Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, damay dellu siwaat rek ci taxaw seetlu bi jëmale ko ci Adja Mimi Touré mi. Xam naa am na benn waay bu ma fi waxoon ca ginnaaw ne ma li ngay def ci Mimi Touré ay vidéo bari na de. Ma ne ko waaw, jàmbaar moom, xam nga wolof baykat ñoo ko wax, ñu ne bu jëfkat bi dee jëf, waxkat bi sañ di jotal. Xañ na ñu bari mën naa am ci man mi sax lañ koy gën a comprendre dëgg. Mën naa amit ñu xam ko, waaye nag man li tax may wax rek, damay xam nit ma nangul ko li ko Yàlla may. Bu dee ci Mimi ci politique, Yàlla may na ko ci loo xamante ni ci 12 ans yi ñu jóge ba jëm ci at mi ñu dugg 2024, néew na politicien bu ko ci ëpp rigueur, bu ko ci ëpp ba si tamit. Doon na koo xamante tamit ay qualité politique am yu baax la, qualité yi ñu xam ci moom ci politique yu baax a baax la. Boo xoolee 2019 wala 2012 ba léegi, Mimi day avancé ci politique mais deltuwut ginnaaw. Macky Sall sax mën nga ne fi mu toll jeexal na ci politique, moom mi nga xam ne daanaka presque mën na ne bu nu xamee Mimi dëgg la, moom suyee na ci rôle, moo tax ñu gën koo xam, ndax moo ko fal, defoon ko mu jiite woon fi seeni campagne. Yàlla dogal bi ñu jotee nguur gi, mu def ko li nga xam ne moo di ministre justice, fekk mu nekkoon nag dossier bu tàng boo xamante ni ñu bari mën nu ko woon a traité, mu jox ko moom mu traité ko, mooy bu Karim Wade bi. Xam ngeen ne ci ngeen dégg Mimi accéléré, Mimi la cadence. Mu doon koo xamante ni booba ba léegi daanaka aw turam day gën di jëm kaw. Te lu ci bari nag bi ko Macky Sall yi def, defu ko ko ngir sama jigéen la, defu ko ko ngir sama xarit la, defu ko ngir, mais ci compétence am ci lañ ko defee. Ku nekk xam ne ne ma nga nekkoon bitim réew, nekk Amérique di liggéey, nekk fa ak fameem. Ginnaaw bi mu ñëwee, ku nekk xam na ne bi mu ñëwee ngir liggéeyal si réewam, am na lu mu sarwi réewam te jariñ na ko. Te jàpp naa bu fekkoon liggéey ngir xaalis rek, mën naa am fa mu nekkoon ci bitim réew mënoon na faa tedd bu baax a baax. Mais nag bi ko réewam soxlaa, ñëw na wane rigueur am, wane force am, wane lim moom. Ku nekk xam na ne ministère boobu kenn du ko jox ko cuune wala koo xamante ni ki dëgg la sax, mën na ne am ne mën nañ koo jox ko cuune, ndax boo seetloo Ismaïla Madior jaar na ci ministre justice, te boo déggee fan yi wax ji mu wax, da nga naa lii moom nu ko nit mën a waxe, ku jàngut droit sax nu mu ko mën a waxe, waxantuma laa ku jàng droit ñu defoon le ministre justice. Yooyu yëpp da ngay yëg ne nit ñi ay faiblesse dafa am ci ñoom, maanaam liñ jàng. Xam nga, jàng ba noppi yore force njàng mi, loolu dafa jafe. Mooy jàng ba noppi di contrôler, am luy contrôler njàng mi. Lu koy contrôler mooy ragal Yàlla ak complexe décomplexe. Loolu nag dalut soxna Mimi mi. Waaye boo xoolee li mu wax, li Ismaïla Madior wax fan yi, xam nga loolu sëñ bi jàpp naa ne te lu ne mën na ko cee fekk nag, lu ne mën na ko cee fekk, ndax parce que dégg naa ñële sax famille boobu ñu ngi jóg ngir def plainte ak i conférence presse, te loolu lu Yàlla la, ndax lu toll nii ku ko wax cim réew ak lu ko jiitu nga dégg ay nit wax ko, mu ne li nga xam ne moo di amnistie bi ñooñu daf caa duggaale. Mi ngi mel ne rek nga ne Maïmouna Ndour Faye bi ñu ko agressé, loolu dafa duggaale ci amnistie bi. Loolu jàpp naa benn xel nanguwu ko. Kon su dikkee di wax loolu, jàpp naa ne wax ju kii la. Mimi nag Yàlla dogal mu nekkaat fi premier ministre, Macky Sall def ko premier ministre, mu nekk ko. Ginnaaw bi Macky Sall jëlee na ko yóbbu ko fee nga xam ne fa la Idrissa Seck nekkoon, jël palaasam jox ko Idrissa Seck. Xam nga li wane Macky Sall rek xamut lu muy bu moom ay cadeau la mën a joxe. Macky Sall xamut politique gu Dafa mujj xamut politique daal, ay cadeau la mën a joxe, kan moo ko mën a saagaal, kan moo ko mën a topp, kan moo mën a nekk ci ginnaawam. Xam nga Idriss Seck bi ñu ko joxee, da ngay wax ne Idriss Seck li wàññi ko ci dara jaam. Moo tax gis nga diñ personnalité la boo xamante ni ku xamoon li muy jar ci nit mënu koo xam. Xam nga bu ñu demee ba Idriss Seck taxaw di tàccu amee Macky Sall, ñépp toog mu koy tàccu tàccu boo xam ne ci koo xamante ni yow barki démb sa booy la woon, nekkoon ci yow, Yàlla may ko nguur, nga bañ a bañ a bañ ba benn jamono nga bëgg benn intérêt ngir di dàq ci moom benn intérêt, xañ na soo fi jógee ma toog sa siis bi. Li Jomaay wax yombul de, li Jomaay ne ko xool sama siis bi, loolu maanaam bàyyi sax suñ tool am na bàyyi yoo xam ne nanguwul seen doom sax doon ni leen ñaana nañ seen doom doon li koo xamante nii nag nee na ko xoolal sama siis bi. Li Jomaay nangu, yaakaar naa ñu ko nangu bari. Ab premier ministre nga ne ko xoolal sama siis bi, te loolu di dëgg. Maanaam li koy dëggal mooy Kër Momar Sarr ba Jomaay di joxoñ. Moo tax daal yéene ku ko xeeb ci diine xamoo diine, ku ko xeeb sax ci jëf xamoo ko. Gis nga Kër Momar Sarr bi ñu fay def te bi ko Jomaay di joxoñ naa ko nii, yow yaay doo dem fenn, yaay nekk sunu président 2024, toogal fi ñu fal la. Booba xol bi mu ko waxee ak yéene ju sell jooju la ko Yàlla ne ko dëgg la, Ousmane de du ma dogal ci moom mu nekk président 2024, waaye yow mii ma xool ci ñi àndoon ak Ousmane, ñi ci gën a sell yéene ci nga bokk, te ñi ko gënoon a mën a fakkastal ci nga bokk, fakkastaloo ko, kon dinaa la def président. Moo tax mu nekk président. Ànd ak loolu lépp nag, ma ñëwaat ci Adja Mimi. Mimi, jàpp naa Sénégal ñun ñëpp ñoo xam jigéen ñi fi politique, waxuma jigéen ñi rek yem ci, mais mën naa koo tàmbali jigéen ñi fi politique, kan moo fi ëpp rigueur fi ñu toll ak personnalité ak am ba am nu mu tuddati, am ambiance ci politique ak taxawe ni Mimi taxawe, kan la? Dooma joxoñ benn jigéen, doone ma diw sàngam, doone ma diw sàngam, xanaa doone ma Anta Babacar mi nga xam ne amoon na parrainage, loolu doo ma ko wax. Waaw, ànd ak loolu lépp te Mimi fi ñu toll, boo ko xoolee jigéen ñi, waxuma jigéen ñi ba ci góor ñi, nee ma ban góor moo ko gën a taxaw ku dul waa Pastef, bu dul Ousmane Sonko? Nee ma kan moo ko gën a taxaw ci ñii fi nekkaat ci parti yi? Bu jógoon fi ñu toll, lim mën a incarné am ko, kenn mënu ko am. Te Mimi sax mën nga ne moom, man nga yow danga ma wax ne ma Mimi amul baasu politique. Waa d'accord, amu ko, mais Mimi am na baasu kàddu ak baasu personnalité ak baasu gëm-gëm. Bi mu bàyyee Macky Sall, te Macky Sall bi mu ko jëlee defal ko campagne, te Macky Sall ko xaw a xamoon na Mimi, ndax li tax lu dikk mu jiital ko ya xamoon na ko. Du woon ndax bu fekkoon Mimi day xaleek nga ne kii xañ na Macky Sall wala day fameem wala dara, waaye yooyu yëpp du fameem, waaye rigueur ak personnalité bu mu ko woon ak personnalité bu mu ko woon moo tax mu àgg fi mu àgg. Donte ñu bare nag neexut woon ñu bari bi ko Macky Sall di def. Xam nga ay kalaasu Mame Mbaye Niang ñu nga xam ne amuñu maanaam, Abdou Mbow mi nga xam ne moom sëñ bi Cheikh Bara Ndiaye, boo bëggee maanaam ku dul dara dara dara, moom mooy Abdou Mbow. Abdou Mbow moom yàlla na jóge rek ensemble, yàlla na fa jóge rek ba kenn dootu ko considérer dara ci réew mi. Xoolal Macky Sall moo ko fi def premier ministre, mu jóge fa mu jox ko fii Idrissa kii place Idrissa, mais ànd ak loolu lépp taxul mu génn kaaso la, dafa toog rek ànd ak ñoom. Macky Sall jëlaat ko ne ko dama lay jiitaal ci campagne bii, nga dem campagnel ma, soo campagne boo gañee, boo ñëwee ma jox la ensemble. Loolu ñëpp ko leer. Mu takkaat kumbaam ren di am xaram, xëy jéggi ko te topp kii bi, daw ay kilomètres, lëndëm, naaj tàng, sedd, taw, lépp Mimi nekk ci kii bi. Fu nekk mu dem fa ci région bi di campagne. Biñ dikkee mu gañeel ko lim ko gañeel, ba ñu ne suba la ñuy samp assemblée, ba ci bis bi ñuy samp assemblée, même pas 15 minutes, Macky Sall ne ko ndax mën naa la woo? Mu ne ko waaw, mën nga maa woo. Mu woo ko ne ko léegi daa am keneen ku ma lay remplacer pour jox ko assemblée, mais yow si choisiral beneen poste boo bëgg a choisir. Kooka bu doon keneen nii, bu doon keneen mën naa jël beneen poste bu ko neex. Waxuma poste sax, waaye ay xaalis yu bari mënoon na ko jël nekkaat ci ginnaaw, ndax parce que moom leer na ma ne li muy xëccoo du xëccoowu ko ngir bëgg poste rek. Ku nekk premier ministre, nekk ministre si jiite fi yu bari, daanaka bu jiite waatul woon dara assemblée du woon dara. Bu ko bëggee jiite rek moom xañ na carrière politique am ak it mu waxante ko Li wolof yo gor ca wax ja, mu waxante ko Macky Sall ki mu ne ko nag man mënumaa deltuwaat ginnaaw, man beeboo nga bàyyi. Macky Sall au lieu mu bàyyi ko ngir sagale boppam ak raggale boppam poste boobu mu jëlee ci kii bi bàyyi ko député bi, dafa def nangu ji député bi. Ne ko ginnaaw yow dama laa wax ne la ñëwal ak kiyal nga lànk, kon bàyyil député bi. Loolu lépp li ko Macky Sall bëggoon a def mooy rey ko ci politique, rey ko. Ndax ñoom Idrissa Seck ak ñu bari ak gaa yu bari rey na leen ci politique. Mu ne kon dama koy rey. Mais ku déglu discours conférence de presse bi mii mi njëkk a def wala yi ci bokk na ci mu def, ne ko néewuma dooma rey de, waaye bala nga maa rey sa néewuma doonu rey de, waaye ci sama kaw ngay jéggi soog a rey ñi ma àndal. Lu ne mu def ko ko. Jóge na fii dem di seeti Ousmane Sonko, ñu arrêté ko ne ko dellu. Mu jóg fii ay lacrymogène fu nekk ñu kii ko. Mu jóg fii ne day seeti Ousmane Sonko ci kaso bi, ñu ne ko doo dem. Lu nekk ñu def ko ngir jàpp ne du bukkee. Mais xam nga di xeex ak ku la xam, koo xamante ni boo sëqatee mu xam li tax nga sëqat, boo xoolee mu xam li tax nga xool, kooku jàpp naa ne neexu la xam, koo xamante ni xam na la. Moo tax nit ñi dañuy def ay njuumte. Gis nga am na nit koo xamante ni am na nu muy demee ci yow, bu ko bàyyi mukk mu génn ci yow. Lu mu ko jaral mu bàyyi la, moom na la ko jaral nga téye ko. Du yéen ñaar seen diggante, mais nit ñi gis ci kaw ñooñu la, ñii ci kaw te xamuñu li ci biir, ñi ci kaw ñi ci te xamuñu li ci biir. Moo tax kon vraiment Mimi dañ koy gàcc ngalaamal, dañ koy kañ, dañ koy bàkk. Man naka jekk man wax dëgg Yàlla vision bi dëgg la, bi mu àndut ak Ousmane Sonko na amoon naa beneen vision ci moom, waaye teewul xamoon naa ne ndaanaan la. Rawatina bi mu dikkee a ñëw Pastef nag, moom dama ko téye ak sama ñaari loxo moom ak sama fukki loxo moom, di ko défendre gauche droite, un deux trois quatre, ba ci procès Bassirou nu mu tudd Mansour Faye bi mu koy jéem a plainte tribunal it, ba tey maa ngi ci sa ginnaaw, maa ngi ci sa kanam, maa ngi ci sa wet, maa ngi ci sa pegg. Waaw, na ñëpp jóg. Yaakaar naa le 27 la ñëpp dem tribunal. Mansour Faye jàpp naa ne addu ci Sénégal la neex. Koo xamante yow heure bii ñu ngi la waroon a woo, nga nekk ci say problème di dem ak a ñëw, nga ne da ngay jël première dame, première personnalité ci jigéen ñi, ah, nga ne da nga koy jël yóbbu ko. Deme nga ne loolu góor ñi dañ ko seetaan te dara lu ko tax. Yow Aliou Sall mii sa mbokk li nga xam ne daanaka moom mën na ne sa mbokk la, moo wax ne doon goro Marème Faye, doon goro Marème Macky Sall moo tax nga am poste ci gouvernement bi. Man it ma teg ne ko déet, bul wax loolu, da nga naa rakkama rafet rek, rakkama rafet, man kii moo tax mu am loolu, li mu am lépp mu am ko. Biram kii nee na woon biram, te xam nga li war ne la Macky Sall dafa tey la woon réew mi. Bu demee ba Macky Sall, Marème Faye Sall mën a fa fexe ñu fal ministre ak ñu folli ministre, loolu sëñ bi lu garaaw la. Yaakaar naa ne am na ministre bu fi tuddoon xaw ma Jomaay nu mu tuddati, Mbagnick Ndiaye la xanaa, nee na woon ñun bu nekkee ministre war na noo sant Marème Faye. Mimi nag lu am ci politique doo ko am. Moo tax dëgg-dëgg conférence de presse bi mu def day mel ni waa Pastef mën nu ko woon a def sax, waaye moom moo ko def dajji ñëpp ñëpp gauche à droite. Ndax Bougane mi mu wax sax, Bougane ak ñooñu wax sax, Bougane sax xamoon na ko, ndax Bougane bi muy jël décision mag mi di ànd ak moom jàpp ne lu kii la ñuy ànd bokk benn coalition jàppoon, waaye ba mu jëlee décision naa dinaa ci def tey lu ma war a kii, bu subaa dinaa kii, dinaa xool après man kañ laay def sama kii. Te Bougane moo toog fii ci Walfadjri ne man bu Ousmane Sonko jàllee ak ku mën a jàll Pastef ñoom lay àndal, du ma xalaat sax, du ma réfléchir sax la wax. Réfléchir yaakaar naa mooy benn action dikkal la, maanaam ñu ne la benn question dikkal la, xalaatoo ci sax nga wax loolu la waxoon. Ñu dem nga naa damay xaar deuxième tour, damay xaar naa xaar boobu nag ne la tardé lu bari ci biir Bougane sa xaar boobu. Dana man nag li ma yërëme Bougane moom lu ma laax dinaa ko, ndax dama ko ñeewante. Ñeewante gi nag ma waxaat ko, du ñeewante yërëm nii ñu xamee ñeewante, ndax ñeewante koo xam moo la ëpp alal gër ëpp la teraanga, kooku boo ko ñeewantelee bokkul ak boobu. Maanaam ñeewantel bi moo koo xam ne dangaa gis alalam di dem, ay mbiram di jëm suuf te moom yëgu ko. Ndax Bougane damaa jàpp ne buy yàq politique du ci am dara, te buy daanu day daanuwaale ak ab presse am, ndax presse bi daf koo jël def ko benn leader, maanaam mu bokk ci ñi nga xam ne noo bokk ci ñi bokk ci parti Bougane, te presse bi waru ci woon a bokk. Presse bi waru woon a bokk, daf koo jël nag bokk boole ko ci, boole ci ñi nekk. Tu ñu Ndeye Fatou mi nga wax ne ñun ñoo jël ci rajo bi première jël deux, nañ dem ba 2025 ban def sondage ba xam di ngeen ko jël.
Ndax ñu ci bari titulaire yëpp a ngi bàyyi en même temps nit ñi ñi ngi leen di woon ginnaaw, ndax parce que yooyu ma daaneel sax, maa ngi yàq wax ji sax, ma daaneel waat ci soxna Mimi. Mimi, conférence de presse bi mu def, daf koy def ci rigueur, te moom it Mimi bu lay opposé wu maanaam ci ay question yu baax, xam-xam, du jóg rek dikk rek ne nangam damaa mer, damaa def nii, déedéet. Moom day xool saa bu dóoree bal bu porté la. Waaw, ndax li muy wax bala koo wax daf koy jàng, ci xam-xam la lay tontu, ci xam-xam lay waxe. Koo xamante ni booy solo ci xam-xam ngay solo, ci personnalité, booy dox ci ngay dox, boo noppee sa noppi gi noppi xam-xam la, booy wax xam-xam a tax ngay wax, kooku jàpp naa ne yombul a xeex. Kon nag man daal li ma bëggoon xam ne loolu Yàlla sottalu ko ak leneen, waaye jàppoon naa ne gouvernement bu njëkk bi Mimi moom ci ñi waroon a nekk. Gis ngeen moom fii Mimi moom défense la boo xam fi ñu toll bu duggoon ci état bi, moom day yor ay fooyam nii di dem bureau di leen tontu. Maanaam ay fooyam lay yor nii di dem réunion, nu mu tuddati, conseil des ministres, di tontu waa APR. Du ko jëlal benn temps, du ko jëlal benn temps. Kon jàpp naa ne moom dugaloon ko ci défense la ci kii. Beneen bi muy def, Ousmane Sonko bi sax xam na ko, ndax Ousmane da ngay dégg bi naan tata Mimi doo dem, doo campagne tata Mimi. Ousmane boobu Mimi rek la jàkkaarloo, la jàkkaarloo wut ak kenn, Mimi doo nga la jàkkaarloo. Gis ngeen ko bi muy campagne ak Amadou Ba, Ousmane benn baat dong la dóor Amadou Ba, benn bal. Bu ngeen xamoon waa ji daana def ma ne ko tegal ci suuf. Loola sëñ bi lu dal Amadou Ba loola moo ko teg. Xalo bi fi ñoom Thierno Bocoum ñoom ak Abdourahmane ak kii ñoom nu mu tuddati ak Alsaan, Thierno Alsaan, moom it benn bal la leen dóor ne leen ku ngeen gis mu fi campagne ku dul Yeewi ak Wàllu Sénégal, Taxawu Sénégal, xam leen ne kii lay kiyal, nu mu tuddati, xam leen ne Macky Sall lay campagne. Ñooñu ci la seen campagne jeexe. Abdourahmane mi wax na ca wax joo xam naa ko tegalaatoon léegi sax dina ca leen jeexale, benn bal la leen dóor. Ousmane xajut ci ñoom. Amadou moom bi ko ñaareelaat nag, Ousmane da ko cee def lu bon, dañ ko invité malal ne ko waaye dégg naa da nga yor ñaari soxna nangam. Non, ci mer daal ne ko non, man daal kenn laa xam muy bili kii, maa ngi koy ñaanal, am na 200, li ci des duma ci tontu. Ousmane nekk ba dernière campagne Mbuur mu indi ñaari soxna yi Diomaye, dama leen di présenté nag suñu soxna yi la, kii suñu ñaari soxla, kii mooy yaay moo jur sama turandoo, kii mooy deuxième femme. Kër ga nag amul démocratie, ñépp fay lan sant, bàyyi fan soxna yi fay. Loola daanaka lu dal topp Amadou Ba moo ko tax, moo ko dal, lu ko dal moo ko teg ak si ak kii ak nu mu tuddati ak waajawaay Souleymane ñaama toog di toogal Amadou Ba ca TFM naa deuxième ki tour mënta ñàkk, mënta ñàkk. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fi di ñaanal Mimi nag, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko te kii ko, ndax li ci des mooy Mimi ku àndut ak moom, ku ko am da nga ko war a téye sa fukki loxo, ndax élection député yi bu demee fi mu toll, lu mu néew néew dana doon député, dana am ñaar wala ñett, mën na ko am, lu mu néew la néew la. Mimi moom kenn mënatu koo génne ci classe politique bi. Ku ko bàyyi mu demal boppam, ku mu àndal nag ngor nga ko téye. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujjug rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.